Bëgg a doon député di ko jëmale ci moromam bi bëgg a doon député. Te defe naa ay débat idée la waroon doon. Su ma demee Assemblée nationale, loi tel ak loi tel, article tel, alinéa tel, su ma demee dinaa fexe bañ dindi ko. Layal lan moo tax nga bëgg ñu dindi ko. Bëgg naa su ma demee Assemblée nationale, article tel, alinéa tel, bëgg naa ñu modifier ko. Lu tax nga bëgg ñu modifier ko, nga layal ko. Danaa fexe ba gox sàngam, bu ma demee Assemblée nationale, ministre bi bu teewee, nga xam ne moo yor wàllu mbay, am nañ jafe-jafe bu ñu bayee ba noppi seen soble sa day yàqu. Ma jéem a fexe ba nu ministre commerce taxawee ci seen jafe-jafe yooyu noonu le yu ni mel. Ci tënk moo waroon nekk débat yu ñuy dégg. Waaye débat yu diw sàngam violekat la, diw sàngam naankat la, diw sàngam sàcc la, loolu ay débat yu suufee suufe la yoo xam ne nii wax dëgg fa Yàlla fii Sénégal toll ak réew mi ñi fi nekk ak maturité bi ñu am ci tànn, du loolu la ñuy tànnee kenn, du loolu tamit la ñuy ñàkk a tànnee kenn. Ku ci nekk sénégalais yi ñooy xool lu leen doy ci yow, ci li nga leen wax, ci sa jaar-jaar, ci yaakaar bu ñu am ci yow, ñu yëkkati seeni carte votel la. Waaye sénégalais yi ñi leen di doxali léeg-léeg seen soxla muy politiciens yi, day mel ne ñoom dañoo nekk ci beneen planète, sénégalais yi nekk ci beneen planète. Ba tax na nag niveau yu suufe yooyu war nañ ko mën a yéegalaat ba mu kawe. Te yéegal gi am na ci benn point boo xam ne ci laa bëgg a def ñamali gi, mooy lu jëm ci criminalisation homosexualité ci Sénégal. Débat bi waroon na fekk heure bii nii ku ne ci candidat yi joxe ci position. Aha kay, lu soxal sénégalais yi la. Waaye dem na ba fi mu toll nii mi ngi tollaat ci noo xam ne nii politiciens yi rek ñi ngi jógaat, ku ci nekk di ko def arme di dóor ci sa morom ak di def arme ngir défendre sa bopp. Mu yell nag ñun ñi nga xam ne muy man miy toog di Makhtar Sarr, maa ngi bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi, bokk ci membre fondateur yi, bokk ci ñi nga xam ne première réunion bi ñu def ngir ne dañuy wër Sénégal ngir pétition ci mbooleem réew mi ak mbooleem kilifa yi. Première réunion boobu maa ngi toogoon, lañ fa tënk xam naa lu mu jéego buñ ci doxit ba fii ñu ci toll, xam naa lu mu doon. Bu mbir tollee fii bu yàgg ba léegi waxuñ ci sunuy émission lu dul rek am na benn sortie bu ndaw buñ ci defoon ci jamono ci ginnaaw. Bu élection yi tollee fii débat bi sulleekuwaat, baax na ñu am leeral yuñ ci def. Li ci des nag ñu leen di wax ne samedi jiinu dëgmal ci lu officiel nga xam ne nii Ànd Sàmm Jikko Yi ñooy woote, kenn di ci wax, kenn di wax naan Ànd Sàmm Jikko Yi anañu, fekk na Ànd Sàmm Jikko Yi xam nañ lii seen responsabilité, jug nañu def ko ba yóbbu seen mémorandum, doon waajal def ci communiqué de presse. Mujj gi ñu dégg ci journaliste bu toog ci télé wax, wala ñu seen ki nekkoon coordonnateur bi di dajale, ñu ne dajale kuréel yu bari, dajale mbooloo yu bari, ñu wuute ay xalaat, mais ñu dëppoo ci xalaatu dañuy xeex lu bon lii di ngóor jigéen ak lépp lu jëm ci agenda boobu noonu nga xam ne nii ci franc-maçonnerie lay dox ak yeneen yu ni mel. Bi ñu Ànd Sàmm Jikko Yi bi mu juddoo, rappel yi def naa ko defati ko, xajatu fi may wax 2016 bi mu juddoo ak 2017 ba keroog ñuy taxawal REFAM beeg collectif non à la franc-maçonnerie et à l'homosexualité, fiñ ci jaar dikkug Rihanna, Macron ci Sénégal, yooyu yëpp jarul ñu ci dellusiwaat. Ndax ñu nu yàgg a topp émission bii di émission daayira bi, wala nga yàgg a topp émission Aaxiru Zaman, defe naa loolu nëbbootul ci kenn. Xam nañu Ànd Sàmm Jikko Yi fi mu dooree ba keroog muy yegg si ci tudd mbirum criminaliser ngóor jigéen. Nga xam ne loolu nekkul moo taxoon Ànd Sàmm Jikko Yi juddu. Ànd Sàmm Jikko Yi li taxoon mu juddu leneen la, ci site internet bu doon dugal ay vidéo yu bon yu ñaaw. Biñ demee ba 2021 bi ci lañ waxtaan ngir ne gis nañ ne li ñuy xeex boobu ba léegi ci mbirum franc-maçonnerie, ngóor jigéen, dañ koy xeex, waaye ba léegi ñu ngi gis jéego yi mi ngi avancé. Jàpp nañ ne liy tax mu mën a saafaraw mooy ñu dem ci loi yi, jéem a xool Sénégal li fi nekk ci loi nekk loo xam ne nii dëgërul, ñu dëgëral ko. Daan yu amoon ci lu jege ngóor jigéen te tudduloon ngóor jigéen, léegi ñu tudd ngóor jigéen mu leer. Ndax constitution Sénégal baatu homosexualité amu ci. Loolu moo tax ministre bi fi nekkoon ci nguur gi fi génn, nekkoon ministre de la justice, waxoon ne sunu constitution Amul baat buy tere baatu ngóor jigéen, loolu amu ci. Te effectivement amu ci. Acte contre nature moo nekk ci constitution bi. Léegi nag ñu ne dañoo bëgg ñu bind ci constitution bi LGBT, lesbienne ak gay ak transgenre ak yooyu yëpp, ñu jéem koo dugal mu leer nañ ñi. Léegi ñu bind ko. Lépp loo xam ne ni dafay jëm ci agenda bi, ci financer ko, promouvoir ngóor jigéen, lépp ñu teg ay loi yu leer yu yokk daan. Ci lañ demandé ne nañu modifier article 319 ci constitution bi, alinéa 3, article 319 mooy article bi nga xam ne mu ngi wax ci lan? Ci acte contre nature. Te loolu depuis 1960 la woon Sénégal ba tey, 1960. Ñu ne loi boobu noonu le mënatu la tenir compte ci liy xew léegi ci ngóor jigéen. Jigéen ju dem ñu soppil ko yaramam mu ne góor la bëgg a doon, loi boobu noonu le terewu ko. Góor gu dem ñu soppil ko yaramam mu ne jigéen la bëgg a doon, loi boobu noonu le terewu ko. Ak yeneen yu mel noonu, promouvoir yor drapeau LGBT, di promouvoir sol seen yére wala seen drapeau, loi Sénégal terewu ko. Ay financement yu ñuy financer góor jigéen pour ñuy fajoog ñuy def seeni activité, amul ci Sénégal loi bu ko tere. Lii moo nekk philosophie loi wu ànd sàmm jikko yi, ne dañoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen. Déglul bu baax. Ci la Sénégal wala ci la ànd sàmm jikko yi jugee wër Sénégal, xalifa généraux yi nekk Sénégal bu dee 100 la, 90 yëpp ñu signé ko ne dañoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen. Sëriñ Babacar Sy Mansour, sëriñ Mountakha Mbacké, Cheikh Mahi Niass, sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Ba bu Medina Gounass, xalifa Canaba, Njaasaan, këru diine yooyu yëpp seeni kilifa signé ko. Association islamique yëpp ci Sénégal seeni njiit signé ko. Association imam yëpp signé ko. Ay mbootaayu jigéen, ay mbootaayu jeunes étudiants yi ñëpp signé ko ne dañoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen. Loolu buñ koy dox boobu amagul parti politique yu ñu seeteegum de. Ay sénégalais ñoo volonté wu, ñun ñooy génnee ci sunu poos, ñun ñooy cotiser ngir ne dañoo bëgg agenda bii nga xam ne tey ñi nekk tugal xëy na ñoom nañ xamee ngóor jigéen sax Sénégal xamee wuñ ko ak danger ba nga xam ne ñu ngi ko ciy dund tey, ci góor ñuy fóonante ci mbedd ak jigéen yuy fóonante ci mbedd, ci xale yu ñuy jàngal ngóor jigéen ci seen biir école ya te way jur ya di ko jooy mënuñ ca dara. Sénégalais yi ci diaspora bi ñëpp mobilisé wu ne lii ñu gis fii ci sunu réew yi, Amérique, France, gis ko ci yeneen réew, Suisse ak fu nekk, lii bëgguñ mu yegg ci Sénégal. Agenda boobu lañ ne nañ ko arrêté. Mais biñ signé amee signature yooyu noonu, ci la am député yu volonté wu def proposition de loi ci turu ànd sàmm jikko yi, ñu dugal ko assemblée nationale. Ku mel ne Mamadou Lamine Diallo ca ñooñu la bokk, su ma ko tuddee mu yóbbaale député yu volonté wu woon yëpp. Bi mu volonté woo am na lu mat nangami député, 10 député ak nangam, ku ci nekk signé ne loi bi bu ñëwee assemblée nationale danañ ko voté. Première loi bi ñu dugal assemblée nationale, ñi ngi ko dugal le 22 décembre 2021. Le 22 décembre 2021 la ñu dugal première loi assemblée nationale ngir ne dañoo bëgg ñu modifier article 319 bu constitution bi. Keroog cérémonie bi ñu ngi ko defee institut islamique, kilifa yu bari teewee ko. Sëriñ Mansour Sy Jamil mi keroog ma nga fa woon, imaam Aline Badara Ndaw yàlla na ko yàlla yërëm keroog ma nga fa woon, Maam Makhtar Gueye bu Jamra ak yeneen i kilifa, ñu sant Haydara ak ñu sant yu mag kilifay diine yëpp ci Sénégal ak i association ndaw ak enseignant yeeg ñëpp keroog ñu nga fa woon. Keroog jour boobu noonu le bi ñuy yëgee ne ànd sàmm jikko yi mi ngi bëgg a déposer ji loi, dañu génnee keroog takk der yu dul dee jeex ñu jóor ko ci dëkk bi. Maa ngi ñëw de ci ki naan ana ànd sàmm jikko yi nii tey, maa ngi ñëw ci moom, du ma tudd turam nag, waaw, ndax moom moo ci gën a fesagum ci ñoo xam ne nii wax nañ ko. Te moom période yi yëpp kenn mësu koo gis ci benn rassemblement mu teew ci moom mi wax ana ànd sàmm jikko yi. Jamono yooyu moom ana moon keroog bi ñuy déposé ji loi bi le 21 décembre 2000, le 22 décembre 2021, keroog kenn gisu ko. Bal invité nañ keroog Walfadjri, TFM, Sen TV ak yeneeni télé ñu ñëw, waaye moom Sen TV bii ngóor soosu mosuñ koo invité benn yoon ci déposer loi wala conférence de presse wala rassemblement ba nu ñëw. Te man mii toog di wax di Makhtar Sarr maa daan taal sama oto ànd ak ñi ma àndal ba buntu Sen TV, ma jël loi bi wala ma jël invitation jox leen ko, invitation presse. Bal dama daan woo sax ñu fa nekk di fa liggéey.
Mansour Diop bu ma seetaanee jamono yooyu ma nga fa, xam na ne woo naa ko wax ne fan la ma mën a jaarale pour ñu inviter ay nit. Oustaz Mohamed Mbaye ma nga fa, bu ma seetaanee dina xam ne woo naa ko ci seen TV sàkku ci kan lañ mën a jaar pour ñu ñëw ci suñuy rassemblement wala conférence de presse, mosuñ ko def. Kii wax tey ana ngeen, yow boobu ana nga woon? Loolu ñu jaar ci jàll. Fi ma toll dafa am solo, damay tudd loolu rek pour loolu mu tontuwaale kooku di laaj ci laaj boobu naan ana ngeen yéen jamono yooyu moom ana moon. Kenn mosu koo gis ci benn rassemblement, benn nag kenn mosu ko ci gis. Ay patron de presse yu bari, ay autorités yu bari daan nañ leen gis bu ñu amee rassemblement, ba ci yenn politiciens yi muy attaqué sax daan nañ leen gis bu ñu amee rassemblement ñu fa daan ñëw, waaye moom kenn mosu ko cee gis. Loolu leneen la, loolu après du ñàkk yeneen yaatal dana ci am. Mais loi bi ci lañ ko déposé, biñ ko déposé le 5 janvier 2022 lañ jot réponse, ñu rejeté loi bi. 5 janvier 2022 ñu rejeté loi bi. Ñi ko rejeté, waa régie defe naa jox naa leen benn photo. Photo boobu noonu le mooy ñu jëmm yooyu nekk ci ñoo rejeté woon loi bi. Ànd Sàmm Jikko Yi bàyyiwul de. Ñu ne loolu moo doon 13e législature bi. Gannaaw rejeté nañ ko, amuñ pexe, ndax ñun proposition de loi lañ def. Président moo mën a def li nga xam ne moom mooy projet de loi. Ñun suñ doole fi mu yem mooy yëkkati loi yóbbu assemblée, waaye gannaaw bureau assemblée lañ ko rejeté, nguur gii fi nekkoon seen majorité muy majorité Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñoo ko rejeté. Ànd Sàmm Jikko Yi amatu ca pexe, ñu continuer sunu combat ci yeneen yëf. Bàyyiwuñu, bàyyiwuñu, bàyyiwuñu. Diggante boobu nag ci la coowal politique liy judduwaat, ñu koy tàmbalee yëkkatiwaat ci loi bi. Nga xam ne politiciens yi seen discours bokk la ñun Ànd Sàmm Jikko Yi suñu discours. Ñun suñu discours benn discours bi la mosa doon, mooy Ànd Sàmm Jikko Yi politique nu apolitique dafa bokk ci suñu règlement Ànd Sàmm Jikko Yi. Ki nekkoon coordonnateur bi mu demee ba bëgg a politique yi dafa démissionné ne nekkatul coordonnateur. Ndax lan? Kuréel bi mënu la politique, ndax dafa dajale mbooleem politiciens yi seeni parti. Politiciens yi ci Sénégal yi boo duggee ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi fekk nga seeni militant, ñi responsable ya ñi ngi ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi, këru tariixa yi ak association islamique yi. Moo tax kuréel bi nekk apolitique. Loolu bi mu amee ñu toog di nekk beneen législature ñëw ci diggante bi, coow li ci la bare diggante 2021, 2022 jàpp 2023. Loi bi ñu woote ci rassemblement naqarlu rejeté gi nga xam ne rejeté nañ ko. Sénégalais yi yëpp ñëw ànd ceeg nun. Càkkutéef la boo xam ne nii sunuy kilifa sénégalais yi ñoo bañ góor jigéen, gis agenda buy déroulé di dox nekkoon Sénégal gii agenda bi ci lañ def rassemblement moomu noonu le waajalaat weneen yoon ne ñi ngi xaar beneen législature am pour dañuy déposer jiwaat loi bi. Bañ ñu ko rejeté ci bu njëkk ba 13e législature bi déposé waatuñ ko ci boobu de, dañoo bàyyi ba ci 14e législature bii ñu tas bu yàggul. 14e législature bii la Ànd Sàmm Jikko Yi jëlaat proposition de loi am dugalaat ko assemblée nationale. Kañ la? Le 20 avril 2023. Le 20 avril 2023, 2023 bi ñu dugalee loi bi, le 28 avril lañ ko rejeté waat. Boo ma xool ba tey jox naa waa régie affiche bi, dama amul retour fii waaye da ngeen ko gis ñàkkul ci écran bi. Jëmm yooyu ngeen di gisaat ci affiche bii ñoom ñoo ko rejeté waat. Ba tey ñan la? Nguur gi fi nekkoon seen majorité assemblée. Ndax jamono yooyu waaye Yewwi Askan Wi ak nguur gi fi nekkoon ñi ngi ci tiraillement bu métti. Waaye Yewwi Askan Wi seeni kilifa yu bari nag ñoom tamit seeni discours doon jëm ci mbirum góor jigéen, ba ci président Ousmane Sonko mii ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci biir Yewwi Askan Wi, seen discours loolu daf cee jëmoon. Mais loolu ñun mosuñ koo àtte, ndax ñoomi neen la woon ci seen biir. Dem na ba rassemblement Ànd Sàmm Jikko Yi bu amaan, politicien bu fa ñëwaan teew da ngay toog, duñ la fa jox micro. Président Ousmane Sonko mii jiite parti Pastef am na rassemblement, am na amati mu ñëw place de l'Obélisque, mais kenn mësu ko faa jox micro. Lan moo tax? Mooy dañoo xam ne buñ joxee micro benn politicien, léegi débat bi dana orienté wu jëm ci ay mbirum politique ci diggante opposant ak pouvoir. Te lii nii càkku téefu sénégalais yi la, ñoom ñoo ko bëgg, du loo xam ne politicien bu nekk fële moo ko bëgg wala bu nekk fële moo ko bëgg. Moo tax mosu ñoo jox kàddu ci sunu rassemblement benn politicien mu fa yëkkati kàddu.
Ku fa daan yëkkati kàddu membre la bu bokk ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi, koo xam ne nii benn mu nekk membre fondateur wala mu bokk ca bureau ba, ña nga xam ne ñoom ñooy décider ca bureau ba. Loolu bi loolu amee, ñu dugal loi boobu, ñu rejeté ko. Mais Ànd Sàmm Jikko Yi nu muy def? Nam defoon la defaat, toog ne tekk, ndax loi bi mosul dem plénière. Ñu toog nii biir assemblée, député yi ku ne joxe sa xalaat, mosul am. Bureau ba lañ ko mos a rejeté, te ña ko rejeté woon ci 13e législature bi, ñoom ñoo ko rejeté waat. Gannaaw bi la Ànd Sàmm Jikko Yi newaat tekk ba tey jii nii. Tekk gi nag lan la jur? Mooy dafa am régime bu changé, beneen régime ñëw. Beneen régime bi mu ñëwee, immédiatement la aw nit jug tàmbalee takk rajo yi: waaw, ana Ànd Sàmm Jikko Yi, ana Ànd Sàmm Jikko Yi? Léegi ñoom ñu bëgg ñun ñu porter leen combat boo xam ne nii ñun lañ ca doon xeex, ñu ci bari bañ koy xeex gisuñu leen. Lañ ca doon xeex, xeexuñ ko woon ci turu politique. Nun Ànd Sàmm Jikko Yi, waxuma ku bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi de, mais nun laa wax, Ànd Sàmm Jikko Yi, ñun suñu logique lañ mos a nekk. Ànd Sàmm Jikko Yi bu politiqueul tekkiwul ne amul ñu bokk Ànd Sàmm Jikko Yi nekk ñu politique wala ñu doon politique. Loolu moo tax biñ ñu wooyee faale wuñ ci kenn, ay wax leen ceeg nangam ak nangam. Buñ ciy wax, heure bañ ciy wax ak nañ cey waxee, du am na ñoo xam ne ñoom ñoo nuy wax loolu noonu. Li lan lañ doon xaar te ba léegi moom la ñuy xaar mooy 15e législature bi taxaw. Waaw, boo dugalee 13e ñu sànni la nga dugal, bloqué ko, nga dugal 14e ñu bloqué ko. Léegi loo bëggaat di def? Nguur gu bees gii bi mu ñëwee, bu ñu yëkkati woon loi bi dugalaat ko assemblée, ba léegi ñu ngi ko dugalaat ci assemblée bi ko bloqué woon. Ñun boromi xel lañu, ay boromi xam-xam ñoo nekk ci Ànd Sàmm Jikko Yi, ay nit ñuy xeltu ñoo nekk ci Ànd Sàmm Jikko Yi, ñu xam fu nu jëm ñoo nekk ci Ànd Sàmm Jikko Yi, ñu xam géopolitique ak stratégie ak tic-tac ñoo nekk ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñoo xam ne nii bëri na politiciens yoo xam ne bu ñëwee ñu dalal leen baa ci wàllu googu noonu li. Mais ñun du ñu ñëw di tëñëx tëñëx yi. Nguur gu bees ñëw, amuñu majorité assemblée nationale, ñu bëgg ngóor a jël loi bi naan ñi ngi koy yóbbuwaat assemblée boo xam ne nii assemblée boobu moom moo rejeté woon loi bi. Ànd Sàmm Jikko Yi ne dugalut benn loi fi mu toll nii. Nan lay def? Mooy day xaar ba beneen législature ñëw. Beneen législature bu ñëwee, ñaaray am, ñaar mooy am: mooy gouvernement bu jël assemblée ba wala opposition bu jël assemblée ba. Loolu Yàlla moo xam lu muy doon ak Sénégalais yi li ñuy décider. Ñooñu jël proposition de loi. Su fekkee ne ñii fi nekk la, ñoom wax nañu, ñëpp dégg leen, Sénégalais yi dégg nañ, ñun dégg nañu, ñu ne bu ñu amee majorité assemblée, seen première loi bu ñuy voté mooy lu criminaliser ngóor jigéen. Loolu wax nañ ko, Sénégalais yi dégg. Loolu ci suñ kanam la nekk, ndax ñoom lay doon wala ñeneen. Loolu mooy bu boobaa du nekk proposition de loi, waaye li muy doon mooy projet de loi. Su boobaa ñun danañ ñu noppal de, ndax projet de loi bu boobaa gouvernement bi moo koy porté, dugal ko assemblée nationale. Benn wala loolu amul, ñaareel bi am lan lay doon? Mooy bu boobaa proposition de loi. Proposition de loi bu boobaa Ànd Sàmm Jikko Yi bu amee ñu dugal projet de loi, dañ leen di gunge ne leen waaw góor. Bu amul ñu dugal, Ànd Sàmm Jikko Yi dana dugalaat bu boobaa proposition de loi. Loolu ñi ngi xaar beneen assemblée ñëw, mais du ci assemblée bi weesu woon lañ ko doon defaatee, ndax def nañ ko fa ba noppi ñu rejeté suñu loi. Fii la ci Ànd Sàmm Jikko Yi toll. Léegi nag ci diggante bi am na député yoo xam ne nii ñoom nee nañu dugal nañu loi bi. Ami Ndiaye ñii bi woo na ma téléphone ne ma waaw, dafa am loi bu ñu defar bëgg a dugal mbirum ngóor jigéen. Ma ne ko bismillah, loolu de baax na, lu am solo la. Wo yeeyu ma ca, yàbbiwu ma ca. Ndax lan? Ñoom Ami Ndiaye ñii bi ñooñu seen groupe boobu ñoo bloqué woon sunu loi. Léegi ñoom tey ñu ne ñu dañoo bëgg a dugal loi. Man leen bismillah, Ànd Sàmm Jikko Yi duñ leen ko porteel. Beneen député ci ginnaaw bi déggaan naa, xaw ma dugal naam dugalut, xaw ma baara dooli, xaw ma mu ne day dugal loi criminalisé ngóor jigéen. Loolu tamit Ànd Sàmm Jikko Yi defoon na benn conférence de presse ci jamono yooyu noonu le ne yebaluñu ma Sàmba, yebaluñu ma Demba. Ànd Sàmm Jikko Yi li mu war a doxal boppam ci loi bi, yebalul kenn, moom moo koy doxal boppam. Te lu ci nekk bu jotee, Ànd Sàmm Jikko Yi ngeen di gis mu nekk ca kanam, nekk ca kanam googu, du yebal ma Sàmba, du yebal ma Demba, mu koy doxal. Waaye nag duñ nangu tamit kenn ku ñu manipuler de. Man mii gën a tuuti ci Ànd Sàmm Jikko Yi, ku ma xam ba may wax ba tey, man sëñ bi kenn mënu ma manipuler, yàgg naa ko wax. Te sëñ bi 2005 6 ak léegi maa ngi wax ci média, ñi may topp xam nañ ne kenn du ma manipuler.
Jamono yi ma njëkkee génn ci affaire loi bi, waxoon ci mbirum malation yi, ñu naan waaw dañ ko manipuler, am na bonne foi, waaye xam nga rek dañ ko waxloo. Mën na ñuy wax lii, xanaa ñoom xamuñu kan la ñuy waxal. Man mii, man ku ma mën a manipuler. Man événement yi jaar Sénégal nii 2021 ak tey, may def émission chaque semaine, amul kenn ku mën a delloo si sama benn wax bu wuuteeg beneen ba. Position bi ma jël mosul changé. Loolu moom moo ko indi. Man du ma ko nuy manipuler. Parti pouvoir munuma manipuler, parti opposition munuma manipuler, te man maa gën a tuuti ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Rawatina nag Ànd Sàmm Jikko Yi bi nga xam ne mbooloo mu dul jeex la, ay kilifa yu dul jeex nekk ci, ñoo xam ne duñ leen gis ñu nekk ci kanam mukk, mais ñu ngi ci ginnaaw di joxe seen xalaat, di joxe seen gis-gis, di joxe seen orientation. Ànd Sàmm Jikko googu noonu le, mais dugalaat loi bi dañuy xaar ba assemblée bii ñëw. Dañ ñaan foofu la doom di neexee ndeyam. Mais fii mu toll nii, ñi ngi toll ci campagne politicien bu la neex nga yëkkati loi bi door ko ci sa morom. Te tamit Ànd Sàmm Jikko Yi, bu ñu defee seen conférence de presse, li ñuy sàkku danañ ko fa wax, léegi ñëpp danañ ko déglu. Li ñaan seetaan moo dàq ci ndaje, seetaan a dàq ci ndaje di. Ànd Sàmm Jikko Yi amul candidat. Ànd Sàmm Jikko Yi, législature bële passé, coow la moo gënoon a bari biñ bloqué sunu loi. Sénégalais yu dul jeex ñoo doon sàkku yéen Ànd Sàmm Jikko Yi dem leen assemblée. Ànd Sàmm Jikko Yi xam li mu xam, ñu bëri xamuñu. Mooy Ànd Sàmm Jikko Yi munul dem assemblée ndax apolitique la. Mais xanaa boobu la gënoon a yomb ñu dugg ci biir géew bi, bokk ci coowal politique li, waaye dañu def li ñu def ba noppi ñu bloqué sunu loi, ñu taxaw fi ñu taxaw. Ànd Sàmm Jikko Yi boobu ba tey moo fi nekkaat, am fayda ji mu amoon. Ku ci am sa combat politique xeex ko, ay góor ngeen, dugg leen ci biir géew bi. Waaye Ànd Sàmm Jikko Yi woo ko nag ci sab xeex, mais sëñ bi boo mënte xeex sax sab xeex, bàyyil keneen mu xeex xeexam, te ñun nga bàyyi ñu ñun tranquille. La ñu war a wax ak la ñu war a def bu jotee danañ ko wax, danañ ko def. Te loolu noonu le, man mi gën a tuuti ci Ànd Sàmm Jikko Yi, defe naa même budul Ànd Sàmm Jikko Yi, bu fekkee wax luy farata ak luy dëgg dafa jot, xaaruma ci ma Sàmba, xaaruma ci ma dem, ndax sama kàddu nee naa kenn jëndu ko, kenn amul njëgam ba fi mu toll nii, kenn dugalu ci tamit lu koy xormetal. Ba tax na loolu moo doon ñamali gi, baax na ñu ubbee ko pour ñu bàyyi ci xel, pour ñu xam ni Ànd Sàmm Jikko Yi ñu ngi fa ñu nekkoon ba tey. Li may jeexalee, suñu technicien danañu ko wan pour wane ne ñun nekkuñ ci coow li, ñu ngi ci ay activités yoo xam ne nii yenn yi du lu ñuy siiwal, mais lu ñuy liggéey ci suuf la. Wan ma benn image foofu RTS nekk ci, defe naa date bi su ma juumul ma xoolaat ko ci sama téléphone, defe naa wane nga ko ci écran bi, ah mu ngoog, le 19 mai 2024, le 19 mai 2024. Xanaa nguur gi boobu taxaw na, nguur gu bees gi. Balaa may dugg ci loolu sax, balaa ma koo fàtte, gannaaw bu nguur gi taxawee, Ànd Sàmm Jikko Yi dana leeral ñàkkul ci seen conférence de presse bii ñëw ñaari lettre yoo xam ne bind nañ ko président Diomaye ak président ak premier ministre Ousmane Sonko. Te ci lettre yooyu noonu la lu jëm ci criminaliser ngóor jigéen ña ngi ko cay wax. Danañ wax date yan la woon, pour wane ne ñi xamul xamul, ñiy wax ñi ngi wax, waaye ñun ñi ngi xam fan la ñuy teg suñu tànk bu baax a baax a baax. Saaru manipuler lañ jàpp jàng ba mokkal ko tare ko, kenn mënu ko kenn. Dañoo changé, dañoo ànd ak nguur gi fi nekk ak nekku nit ñu dëgg, dañ doon politique ak d'accord, loolu yëpp bismillah, duñ ci dugg ci détails yu bari. Su ngeen gisee sax gëj naa wax lool ci mbirum Ànd Sàmm Jikko Yi criminalisé bi, gëj naa cee wax. Ndax lan? Liñ naan wax ju ñoragut wala wax dafa jooy, ñu ne ko lu tax nga jooy, mu ne dañ ma wax te jotul, loo tax ñu ne ci teg. Mais bu tollee fii nii ay journaliste yi toog ci plateau bu ñëpp di seetaan, wax say wax tudd ci Ànd Sàmm Jikko Yi, ab leader boo xam ne politicien la toog moom itamit waxaat tudd ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Ànd Sàmm Jikko Yi dana wax, te buy wax loolu taxutoon ñuy wax, mais dañoo programmé woon wax laataa ñooñu di wax. Te bu fekkoon élection yi lu ñu teel a jàpp la, lu ñu teel a waajal la, balaa campagne bi ni ñëw ngeen di dégg Ànd Sàmm Jikko Yi ñu fàttaliwaat seen i bëgg-bëgg. Ànd Sàmm Jikko Yi mémorandum 9 points wala 8 points la ñu teg ci taabal ji, 8 points ak seen i càkkutéef. Première càkkutéef ba criminaliser ngóor jigéen la. Loolu du mos a dëñ di doon càkkutéefu Ànd Sàmm Jikko Yi, du ko mos a dëñ, te seen combat lay mos a doon. Ñu voté loi bu criminaliser ngóor jigéen ci Sénégal, lu modifier article 319 ci constitution bi, loolu suñu combat lay mos a doon. Ak lan? Peine de mort dañoo bëgg mu dellu si. Ànd Sàmm Jikko Yi ci seen mémorandum loolu ñu ngi ko ciy sàkku. Ak lan? Audiovisuel yii, liy daw ci série yi, liy daw ci télé yi, ñuy wane ay film yu bon, ay yu ñaaw ci ay clip ak lu ci nekk, Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo demandé kuréel bu mel ne CNRA am ay nitu diine yoo xam ne nekk nañ fa ak ñu bokk ci ay culture ak yu ni mel, ngir lan ñuy xool yenn série yi ak yenn clip yi balaa jàll ci télé yi. Ci loolu lu ñu sàkku la bokk. Ak lan ñu dugal njàngum diine ci biir école yi. Ànd Sàmm Jikko Yi ci li mu sàkku la bokk, njàngum diine. Sénégalais bi nga xam ne ni julli la, sénégalais bi nga xam ne catholique la, doomam dem ci école bi, mais ñu may ko sens bu toll ni yenn heures yi doomam ñu jàngal ko fa diine, gouvernement bi recruter ay jàngalekatu diine ñu dugg ci biir école ba. Ànd Sàmm Jikko Yi ci li mu sàkku la bokk ba mu mat 8 points, lépp danañ ci dellusiwaat ci suñu conférence de presse. Mais loolu bi ñu koy def dañoo xaar Massamba wala Mademba, benn politicien bu naan ñu wax leen wala def leen benn, wala benn journaliste bu naan anang. Ñun léegi bi ñuy yëkkati lii di dugal suñu njël benn yoon, suñu njël benn yoon ñuy dugal lu mel nii laataa 2022 bi la wala 2023 bi. Ci lañ dugaloon 2022 sax laay wax, 2022 bi ci lañ dugaloon sunu mémorandum bi. Élection présidentielle yi laataa muy am candidat yi yóbbul nañ leen ko, te loolu 2019 lañ ko tàmbale woon. 2019 élection yu mos a am ci diggante bi, Ànd Sàmm Jikko Yi jël na mémorandum dem yóbbul ko candidat yi, ndax foofu lañ am fu ñu mën a joxee li nga xam ne moom mooy li ñu bëgg. Élection député yi ñëw def nañ lu mel noonu, élection présidentielle ba ci yu mujj yii nga xam ne ci la président Diomaye nekkee président de la République, Ànd Sàmm Jikko Yi mémorandum mi ngi ci taabalu coalition Diomaye président ak yeneen i coalition yóbbul nañ leen sunu mémorandum. Mais bi ñuy wax lu mel noonu, ñii di wàcc ci ñu tey naan ana ngeen ñoom fu ñu nekkoon ñoom ba boobu ñu ne Ànd Sàmm Jikko Yi lii ñu sàkk ko defal nañ leen ko. Mais ñun comprendre nañ mbir yi li xew. Loi bi dafay am fu mu toll foo xam ne ni am na ñenn ñu mu arrangé, ñeneen ñi ñu jàpp ne arrangé wuñ leen, ku ci nekk jël ko def ko arme di ko dóor sa morom. Loolu ñun mosuñ cee àttee kenn. Ku ko jël def ko arme ka nga koy dóor na fayu. Waaw, ku la ci woo ne la wax ca, yaay xam ndax da nga cey waxam doo ca wax. Ànd Sàmm Jikko Yi bu demee ba war cee wax ak kenn wala mu war cee jëmmarloo kenn, su boobaa kenn du ne ko jugal. Waaw, Ànd Sàmm Jikko Yi ay góor yuy takk seen tubéy ñoo ci nekk, yuy takk seen tubéy wodduwuñu. Buñ ko waxee nag nekkul góor en tant que góor, mais góor mën na doon jigéen sax yóbbaale kàddu googu noonu la ma wax, ñoo ci nekk. Ñoo xam ne nii ñoo Taxawu Sénégal ne ñooy xeex franc-maçon, ñooñu danañ leen woo ci lu ñuy ragal ak dugg ci combat. Kon xamuñu ñuy Ànd Sàmm Jikko Yi. Àdduna bi ba àdduna bi daj, benn kuréel moo mos a am buy xeex franc-maçon, Sénégal gi la juddoo, benn kuréel en 2018. Ñun ñu nekk ci kanam ci front boobu noonu li amuñu arme, amuñu oto yu am sécurité, amuñu ñu nuy àndal. Ñun cundum ñooy dox ci digg mbedd yi heure bu nekk. Ay 1 heure du matin la ñuy dugg ci suñ biir kër ne lan ñooy xeex ñu xam ne dañ ne laal dee la ñu tudd, mooy franc-maçon yi. Waaw, ñoo ay nit ñu volonté wu ne ñooy xeex franc-maçon, ñu naan dañoo am puissant, dañoo am doole. 2008 ba tey ñu leen di xeex nekk fii ci Sénégal. Ñooñu am na kenn ku ñuy ragal wala lenn lu ñuy ragal pour bu jotee ñu war ci am seeni taxawaay? Loolu amul. Mais nag kenn lañ dul porteel kombaam. Ñun ñoo am suñu combat bu ñu doy sëkk. Loolu xanaa liñ naan leer na. Léegi pour wane ne ñi ngi dox ba léegi ci sunu philosophie, dañoo toog seetaan RTS journal 19 mai bi muy jàll, seetaanuñ ko. Menn mbokk mu nekk France moo ma yónnee capture ne ma dafa am lu mu seetaan, mais daf ko choqué. Ma dafa gis RTS ñu def reportage ci benn école, mais mu gis ci ginnaaw image yi drapeau LGBT, te école bi fii la nekk Sénégal. Ma ne ko ah bon? Mu ne mu waaw. Mbokk mi ñàkkul dana ma seetaan ndax day topp samay émission. Ma ne ko waa yónnee ma image yi. Mu yónnee ma keroog ci guddi, heure bi ma koy yónnee bi ñuy discuter ma ak moom ay minuit une heure war na jot, mais daanaka lu jege 30 minutes ñi ngi nekk mu may yónnee, ma naan ko ah image yi nga may yónnee gisuma ci drapeau LGBT. Fekk ba école bii nii dañuy jàngal ay ndaw ñoo xam ne nii mënuñoo wax, lu ci bari ci ay couleur lañ leen koy jàngale. Ci biir loolu mu may yónnee couleur yi bari, bu ma ci yónnee ma ne ko séenaguma ci loolu, ba ci benn ma ne ko effectivement séen naa ko, lii fexeel nga wan ma ban minute la tollool ci journal bi. Muy avancé di avancé di avancé ba wax ma minute sàngam, ma dem dugg minute boobu, topp minute boobu ba mu jeex gisuma ko, bi ko jiitu gisuma ko, mujj gi ma gis lam ma yónnee ci biir effectivement journal RTS. Ci laa woo coordonnateur national, informé ko ko, yónnee ko image yi ak benn bureau boo xam ne dañ ci waxtaane lu jëm ci Ànd Sàmm Jikko Yi, ma yónnee ko fu ne lii de wax nañ ma ne am na te école bi mi ngi nekk bërëb sàngam fii ci banlieue bi la école bi nekk. Jarul may tuddati turu école bi wala turu bërëb bi, turu école bi da ngeen ko dégg ci vidéo bi ñuy bëgg a teg. Ñu ne léegi nan la ñuy def? Ñu ne non, duñ ci wax ndax lii xamaguñu lan moo ko indeek lan moo ko sabab. Dañuy sol suñu dàll jéem a gëstu école bi, fexe ba xam fan la nekk, ñu dem ba yegg ci école bi.
Noonu la ko Ànd Sàmm Jikko Yi defee. Sol coordonnateur moo jug ànd ak ñi mu àndal, ñu dem ba ca école ba, ne leen kat ndax fii mooy école bërëb sàngam? Ñu ne leen waaw, fii la. Ñu ne dafa am lu ñu gis ci journal télévisé bu RTS, mooy benn drapeau arc-en-ciel bu góor jigéen ñi, ñu gis ko ci seen miiru école. Ñu ne leen, ñu ne ñu fii déedéet, fii kay, ah gannaaw fii la école baa ngi nii, kaay leen ñu jug wër. Ñu jug, ñu nuy dugal, fu ñu dugg ñu ne du fii, fu ñu dugg ñu ne du fii, gisuñ ko fi. Bañ dugal ñu ci benn salle, mooy loolu ngeen di seen noonu mu nekk noonu ci ginnaaw. Lii drapeau arc-en-ciel la bu leer. École bi waatal ñu, directeur ba ñu woote yenn kilifa yi, ñu waatal waa Ànd Sàmm Jikko Yi ci Yàlla ne amuñoon benn yoon jubluwaay pour drapeau mu mel nii nekk fi. École bi ay sénégalais sax bal ay sénégalais yu seen ñu bëri ñi ngi nekk bitim réew, seen njaboot am handicap, ñoom ñoo indi seeni doom, ñoom ñooy dajale ñaareel seeni moyen ak ñu leen jàppale pour seen doom yi di jàngee ci école boobu. Ki leen doon defal nag couleur yi nga xam ne ñoom ay couleur yu bëri lañ ko doon, xëy na kooku moo dugal couleur yoo xam ne ñoom sax maîtriser wuñ ko. Ñu leen waaw léegi laataa ñu leen di wax léegi lan ngeen nar a def ci lii, ñu ne ñu lii moom bu fekkee lii dong la na seen xel dal. École a ngi waaj a tëj. École bu tëjee, bu école de balaa école di ubbiwaat danañ miir yi ba mu set wecc, ñu defaat fi yeneeni couleur ba bu ngeen ñëwee du ngeen fi fekk couleur bi nii, ndax lii nekkul suñu jubluwaay. Ñun leen bismillah, ñu toog ne tekk di leen déglu. Jamono yi mënoon nañoo takk rajo yi de génn di ci wax, mais yitte la ñu ñun li ñuy xeex dañ koy xeex ngir Yàlla. Combat boo xam ne nii wala xeex boo xam ne yow yaa ci nekk, yaay woote téléphone sa crédit, yaay jënd connexion, yaay paas fooy dem. Ànd Sàmm Jikko Yi joxul kenn paas. Ku ci nekk booy dem yaay taal sa oto, ñi am oto, ñi amul oto ñooy jël ay car rapide di yéeg ak a wàcc, ñooy joxe ay cotisation, ñooy yàq sunu temps. Ku ci nekk yaa ngi am sa métier, nekk ca la ngay def, mais bu heure jotee nga bàyyi ko ñëw. Mais ñooñu am na ci loo xam ne nii yitteelu leen. Moo tax biñ xamee ne dañu bëgg lu bon li dëñ, ñu ne ñu dana dëñ, ñu toog ne tekk di leen déglu. Niñ ko waxee woon noonu lañ ko defee. Bi école di ubbiwaat dañoo invité waat Ànd Sàmm Jikko Yi, ñu ñëw ca école ba. Nañ seetaan vidéo bi jeexalee ci coordonnateur moom moo demaat ci école ba ak ñi mu àndaloon, ñu wan ko miir yaag nañ xoosee drapeau LGBT ba mu set. Ñu déglu vidéo bi.
Ànd Sàmm Jikko Yi ñu ngi fii ci Maison Jaune. Maison Jaune mi noon ngeen ko keroog bi ci RTS defee benn reportage doon ci wane ñuy jàngal ay xale yoo xam ne dañoo am ay handicap, ñu leen di wan ay couleur. Am ci ñu sukkandiku ci couleur yooyu sax ba jàpp ne ñii dañuy jàngale ay couleur LGBT. Or que loolu wuute na lool ak li fi nekk. Boo fi ñëwee da nga gis ne liggéey bi ñuy def liggéey gënu koo metti. Gis nga couleur yaa ngi nii. Xale yi ñuy yor ay xale yu am ay handicap lañu, dañuy yéex a wax wala ñu yéex a dox, mbaa ñu am laagu ci loxo mbaa ci tànk mbaa ci nopp. Yooyu la ñuy dajale fii di leen jàngal. Gis nga bi ñu amee werante ci couleur yi, bi ñu yegsee pour wan leen ne ñoom yooyu intéressé wu leen, gis nga couleur yi dañ ko changé. Ku ne xam ne ne couleur yi ñu fi doon gis ak yi wuute na lool. Su fekkoon ne looloo leen tax a jóg, kon couleur yooyu duñ ko dindi, mais wane na loolu amul benn jeexantal ci ñoom, ñu dindi couleur yi. Ñu nag loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla seen liggéey bi Yàlla defal leen ci barke, defal leen ci lu kawe seen njort. Fi ñu ci bëgg a yegg ñoo ko xam, Yàlla na leen fa Yàlla yeggale, ndax gis nañ fi ay xale yu bare bare yu fi nekk. Dañu bëggul filmer nit ñi fi toog, waaye rafetlu nañu jataay bi. Ñaanal leen Yàlla, Yàlla sàmm leen te aar leen. Seen mbokk Imam Babacar Sylla, Ànd Sàmm Jikko Yi, àndoon ak Cheikh Mouhamad Ndiaye, nekk trésorier Ànd Sàmm Jikko Yi, en même temps di coordinateur u Dakar. Yàlla na ko Yàlla na waa Ànd Sàmm Jikko Yi.
Mi ngi noonu. Lii liggéey la boo xam ne nii bu yàggul lañ ko def, kenn yëgul. Bu dul woon ak lii daanaka mën nañ ko bañ a sax génne. Pour wane ne ñun li ñuy xeex nekkul Masamba wala Mademba wala keneen. Biñ gisee lii, bu fekkoon ne nguurug Macky Sall lañ amal jafe-jafe, lii mi ngi xewee ci nguurug Jomaay, mais dañ ñaan noonu nañ ci noppi buñ ci wax. Lii kenn interpellé wuñ ñi, kenn woowuñu ci ñun, ñu kenn moo ko gis, benn sénégalais yónnee ma ko, man ma jël ko yónnee ko responsable yi, ñu dox ci ba mbir ma saafaraw. Keneen ku gisaatoon leneen lu ni mel boo ñu ci waatee même chose la ñuy def. Léegi nag ñu dox ci benn école buñ rëdd drapeau LGBT, ñu wax ak ñoom ba ñu dindi ko ci seen école. Ñooñu nga yaakaar ne lu toll ni ab loi danañ gisaat beneen assemblée bu ñëwaat bees, ñu toog di seetaan ne loi ba dafa dugg. Benn ña jël Seen kàddu yëkkati ne danañ ko def, def ko, wala Ànd Sàmm Jikko Yi jëlaat responsabilité am, jël loi bi dugal ko fa. Ñaar yooyu dong moom mën a am. Te loolu noonu nag, wax dëgg fa Yàlla, dara ñorogo fi bañ koy macc di, dara ñorogo fi bañ cay ñàkk macc. Ndax ci biir campagne yi, leader yi yëkkati nañ seen kàddu wax ca wala yëkkatiwuñu seen kàddu wax ca, loolu nekkagul sunu combat. Da ngeen ci wax force? Non. Ku mu neex nga wax ci, ku mu neex nga bañ cee wax. Sénégalais yi borom yi xel lanu. Waaye ñun bu demee ba ñu war a taxaw jël suñu responsabilité nag, waaye sëñ bi boobu bu boobaa nag ci la doom di neex ndeyam nag. Te ñaanuñu Yàlla di yeggaat ci ay combat yu mel ne yi fi jaaroon. Dañu ñaan Yàlla législature bii di ñëw nii ci 15e bi, loi bi ñu dugal ko fa facilement, mu jàll ci facilement, ñu jàll ci leneen. Sénégal mënuñoo criminaliser viol, criminaliser sàcc jur, ba noppi ne duñ criminaliser ngóor jigéen. Loolu c'est impossible, mënul nekk. Ku ko bañ a def, ñu dugal loi nga rejeté ko, mais sëñ bi ci la doom di neex ndeyam. Danañ xam ne góor ya fi nekkoon ba tey boobaa ñoo fi nekk, te ñaanuñoo yegg foofu. Mais bu laajee ñu war a yegg foofu noonu la, bu boobaa duñ ci xaar ku naan ñu lii wala ku naan ñu lële. Bari na ci koo xam ne li muy wax dara ñoru ko ci, ndax combat yi ñu mës a yëkkati yëpp dara mësu ko ci wax dara. Ci ay journaliste ki ay politiciens, ku ci nekk xam nañ fàtte xaju fi. Ku ci nekk position yoo amoon démb, su fekkoon la ngay wax tey ñor na la, dañ la doon gis démb nga nekk ci suñu wet. Waaye koo xam ne mosu ñoo woote rassemblement nga ñëw ci, mosu ñoo wax conférence de presse invité la ba nga ñëw, wala sa presse ñëw ci, wala keneen ak keneen, tey ngay wocce cecc, mais attaquel sa mbokk politicien, loolu ay militant nañ la tontu, loolu ñun suñu yoon nekku ci. Mais boo ci tuddee Ànd Sàmm Jikko Yi nag, Ànd Sàmm Jikko Yi dana taxaw nag waxaat ak Sénégalais yi nga xam ne ñu bari yëguñu li xew, ñu xamal ne lan moo xew, te lii moo xew. Fii la ñu toll, def nañ li ñu waroon a def yépp ba toll ci ne tekk. Waaw, boo ne tekk tekk wan la yoon, yoon woowu nag la ñuy xaar, te incha Allah tekk danañu wan yoon. Bu defee loolu moo doon ñamale gi, ñu dugg nag ci sunu waxtaan.